Ba tey am na ay way yu mu def moom sëriñ bi mu nuroog Jasaaw Sakkoor, mi ngi ci diggante 134 ak 139 ci diiwaan bii ma dajale. Li tax andiwuma ko daa nuroog bii nu jeexal léegi ba daanaka benn la. Li ma ci seetlu nekkul ci bii nu jeexal mooy neena bi ma tasee ki ko doon jël si daa wëlbati kanamam jàng 50 bismillahi rahmaani rahim ngir sunu boroom mi nga xam ni ku mu daaneel nga daanu. Ba tey tudd na ci bii bi muy tàggoog Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu ca Dakar, mu am lu ko metti lool ak ñi mu àndal. Ba tey nee na ci biir gaal gi la ko sunu boroom xamal ni yaay liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.